Mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki téléspectateur u Thiénaba TV.com, ñu ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di ñaan sunu kàddu gi fekk leen ci jàmm. Nuyoo bu tedd boobu, ñi ngi ciy jiital sunu waajur di xalif généralu Thiénaba ak li ci aju, muy Baye Serigne Abdourahim Seck, di ko ñaanal fan wu gudd gu ànd ak wér gi yaram. Yéen yi nga xamante ne bi am na ko ci dëkk maamam bii, yàlla na Yàlla defal ko mu am ci lu kawe njortam. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di ci toftal imam ratib bu Thiénaba, Serigne Cheikh Amadou Seck, ak mboolem aima yëpp. Ku ñu jiite julli, yàlla na Yàlla nangul la. Ku ñu jullee, yàlla na Yàlla texel la. Sëy bu ñu fas, yàlla na ci Yàlla def barke. Di ci toftal chef de village Serigne Alassane Niane Seck ak mboolem chef de quartier yëpp, di leen ñaanal ak yombal ci mission bi ñu leen jox. Waaye di nuyu autorité administrative yi, monsieur le sous-préfet ak adjoint, monsieur le maire de la commune de Thiénaba El Hadj Talla Diagne, di ko nuyu, di ko jox wàccuwaayam. Ñoom ñëpp ñu leen ñaanal tawfiq ak taysiir. Di nuyu Serigne Mbaye Babacar Diène, di opérateur économique fii ci Thiénaba. Loolu sax moo ñuy yóbbu ci ñu wax leen ñu ngi fii ci daara Iqra, ànd ak oustaz Mouhamed Diallo, macha Allah, ci émission daara yi, di lu am solo, macha Allah. Xam naa bala ñuy continuer wax ji, dañuy jox oustaz Diallo mu nuyoo ak ñi koy seetaan. Bu ñu paree, ñu dugg ci liggéey bi.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lasi afada ala ibadihi ridwanuhu bi hululi sahri ramadan. Wasalaatu wasalaamu ala man anaara kawna bi talhati bahaihi wa bahjatihi, wa ala alihi wa sahbihi sawi tamkini wa ridwan, wa kullu man salaka sulukuhum ila yawmil jasail sawil ihsan. Wa baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al ustaz al imam Mamour Mbeng, maa ngi lay nuyu, di la siyaara, di nuyu sa caméraman bi nga àndat di Serigne Talla Sarr. Waaye di jiital ci nuyu boobu Baye Abdourahim Seck, di xalif général bu Thiénaba, di ko ñaanal Yàlla dooli ko te dooleel ko. Waaye di nuyu tamit Serigne Cheikh Amadou Seck, di ko ñaanal al imam ratib, moom tamit di ko ñaanal Yàlla dolli tawfiqam ak taysiiram. Waaye di nuyu amdatu xariya bi, di borom dëkk bi, di Serigne Alassane Ñaana Seck. Waaye ni ma koy waxee toujours rek, di nuyu ki nga xam ne bu ñuy am kàddu bu fii bay wax, si ndigalam ak ci kilifteefam la ñuy waxee, mi Serigne Mbaye Diène, di ko siyaara, di ko ñaanal Yàlla moom tamit yeggale ay naalam. Di nuyu képp koo xam ne yaa ngi seetaan Thiénaba TV, te leen siyaara si weeru koor wi nekk, di leen balaax te di leen balaax. Di nuyu waa daara ji yëpp, fa tabaarakallaahu, Oustaz Serigne Tall ak Asayda Khadijata Samb ak dongo yi ak soxnaay borom daara ji ak liggéeykat yi ak waa dëkk bi yëpp, rawatina waa koñ bi, ak képp koo xam ne daal yaa ngi seetaan Thiénaba TV rek, man lay nuyu, di la wàcce sa wàccuwaay, di la balaax si koor gi, te di la baal àq, di leen wax ne ñu ngi dalal waa Thiénaba TV si njiital al imam Mamour Mbeng ak sëñ Talla Sarr fii si daara ji, parce que waxtaan ak ñoom si émission bu am solo bi. Kon ñu déglu laaj rek, incha Allah, li ñu ci war a wax rek ñu wax ko ci, incha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Oustaz Mouhamed Diallo, macha Allah, moom dama koy namm, dina mo waxtaanam di lu am solo. Ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara. Xam naa oustaz, bala may dugg ci xolu sax émission bi, dina am benn laaju surprise bu ma la laaj.
Dafa mel ni daara ji, xamoo instant bi xale yi ñu ci kaw di jàng, mais fii aussi dafa mel ni jàngu la de. Loolu bëgg naa ci xam dara daal, ndax Oustaz, daara ji dafa am ñaari place jàngukaay, xam tàngaay ci suuf la ñuy ñëw, seddaay ñu dem ci kaw, wala nu mu demee noonu? En tout cas lii moom ab jàngu la. Loolu daal bëggoon naa nga jox ma ci ay leeral, parce que daara ji boo fi duggee, man à chaque fois boo fi duggee rek damay sentir ni ki ko liggéey ci yéene la ko liggéeyee. Ana loo ma mën a expliquer ci ñaari barab yi, noo ñu ko mën a expliquer ki lay seetaan aussi?
Jërëjëf sëñ al imam Mamour Mbengue, laaj ba am na solo. Ndax fii ñu toog jàngu la wala du jàngu? Jàngu la kay. Xam nga olof daay wax ne janax bu bëggee mucc daay bëri pax. Moo tax daara ji nag daa bëri ay kiyam, ay paxam. Fii mooy cosaanu daara ji, mooy fondement daara ji. Si kaw tamit, comme ni nga ko déggee, jàngu la. Waaye sëñ Mbaye Diène, comme ni nga ko waxee, si bëgg daara ji ak bëgg liggéey bi gën a ñoŋ, liggéey bi tamit gën a dox, moo tax bi daara ji demee ba toll si yenn dimension yi, mu ne na yéegal daara alxuraan yi si kaw, tabax ko si kaw, mu gën a calme, xale yi gën a mën a concentré wu si seen njàng, ndax alxuraan dafa laaj concentré wu. Fii nag ba tey jàngu la, waaye dafa nekk jàng boo xam ne franco arabe lañ fiy jàng. Fa tabaarakallaahu, dañ fiy def fi yeneen ni ay waxtaan ak jullikaay beeg. Fa tabaarakallaahu, xale yi léeg-léeg bu ñuy def seen yenn concours yooyu, si daara ji lañ koy defee. Kon li ma bëggoon daal, jàngu la, waaye barabu jaamukaay Yàlla la. Comme ni nga xam ne kaw gi noonu la nekkee jàngu alxuraan ji, fii moom mooy jàngukaay xam-xam bi, moo xam franco arabe bi ak majalis bi. Kon bu ma tontu sa laaj, fii jàngu la, ndax daara ji dafa lépp loo xam ne rek dana tax njàng mi gën a rafet rek, gën a dox. Mbaye Diène, sëñ Mbaye Diène mu ngi ci di ci dimbale asatis yi nga xam ne moom ñoom la dénk jàngale bi, macha Allah.
Noonu xam nga noonu rek la mbir yi demee. Man dafa am kàddu yoo xam yenn saa yi moo ko namee faaw ma seet si Oustaz Diallo. Gis nga li mu wax, nee na jinax bu bëggee mucc day bari pax. Mais aussi loolu lu am solo la, parce que fii boo dugg see da ngay xam ni sëñ Babacar Mbaye liggéey na ko liggéey bu am solo, mais aussi teg na ko ci yéene. Ñi ngi koy ñaanal Yàlla subhanahu wa taala defal ko lu man ren mu man lu ko raw déwén. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Kon mbokk yi, yaakaar naa tey ci émission bi, ndongo yi nga xam ni ñoom la ñu Oustaz Mouhamed Diallo tànnal, ñu war cee ànd ak ñoom ci alquran ji, ñu ngi nii, ñoom la ñu bëgg a lim seeni tur. Ku ñu wax Mouhamad Niang, di doomu sëñ Mar Niang ak soxna Mati Ndiaye, moom Dakar la jógee. Ñaareelu ndongo bi nga xam ni moo war a jàng ci jotaay bi di ku ñu wax Dieynaba Diop, di doomu Sëriñ Alioune Diop ak soxna Coro Niang, moom Khombole la jógee. Ñetteelu ndongo bi ci jataay bi di ku ñuy wax Babacar Mbeng. Dama jàpp na ni xanaa moo fi gën a neexu sant laa yaakaar, macha Allah. Babacar Mbeng, Babacar Mbeng di doomu Sëriñ Xaadim Mbeng ak soxna Aji Jonn, jóge xay. Ñeenteelu ndongo bi nga xam moo war a jàng ci jataay bi di ku ñuy wax Fatim Samb, di doomu Sëriñ Modou Samb ak soxna Ndey Dia, moom mi ngi jógee fële ca Touba Mbakke. Waaye juróomeelu ndongo bi nga xam ni moo war a tëj jotaay bi ci alquran di ku ñu wax Modou Thiam, di doomu Sëriñ El Hadji Thiam ak soxna Yacine Diop, moom nag ma nga jógee Dakar de, ah, Dakar la jógee, Dakar la jógee, macha Allah. Kon mi ngi noonu. Kon lu ñu def rek lu jox ndongo lu njëkk li muy Mouhamad Niang, mu ñëw jàngal ñu li ko jàppande ci téere Yàlla bi. Tafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى. ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين.
فأصابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون. صدق الله العظيم.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf, jërëjëf sunu ndongo loolu ci alquran ju neex ji di Mouhamad Niang. Macha Allah, moom moo jugee Dakar jàngal ñu suratul Maïda di lu am solo. Foofu nag moom ku fa tibb da ngay xam ni kii kat moom kilifa la ci téere Yàlla bi. Macha Allah, yàlla na Yàlla def ko magub lislaam, may ko xam-xam bu bari. Yàlla mën na ko, yàlla na ko Yàlla def. Xam naa nag moom avancement am na ci réew mi, bu demee ba ñu sant Ñang mën a sori ci alxuraan moom vraiment avancement day am ci réew mi. Waaye nag ñoom du ma sori ci ñoom ndax sama maam Ñang la sant. Kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Ñëw ak ci sunu ñaareelu ndongo ci jotaay bi di ko ñu wax Jeynaba Diop, di doomu Serigne Alioune Diop ak soxna Coro Ñang. Moom moo jógee Khombole, ñu bàyyi ko mu jàngal ñu li ko jàppandi ci téere Yàlla bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما. واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا. وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. ما جعل الله من رجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل. صدق الله العظيم.
Waaw Kumba, macha Allah, jërëjëf sunu ndongo loolu di Jeynaba Diop jógee Khombole. Macha Allah, jàngal ñu alquran ju neex jooju. Moom ca suratul Ahzab la nekkoon. Macha Allah, di lu am solo, ñëw rek tàmbale ca bopp ba dem. Kon yal na Yàlla def ko mu nekk magum lislaam. Yàlla mën na ko, yàlla na ko Yàlla def. Alquran ji neex na, yàlla na Yàlla defal leen yéen ñëpp rek, kenn ku ne ci yéen dema dem nag ba jóge fii ñu naan ah léegi kat ndongo sàngam ma ngi ca dëkk sàngam di tasaare xam-xam. Loolu yomb na Yàlla, yàlla na ko Yàlla def. Ñu ñëw ci sunu ñetteelu ndongo ci jotaay bi di ku ñu wax Babacar Mbeng. Babacar Mbeng di doomu Sëriñ Xaadim Mbeng ak soxna Aji Jonn, moom jugee xay, ñu bàyyi ko mu jàngal ñu li ko jàppande ci téere Yàlla bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات والأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم إني امكثوا آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى. صدق الله العظيم.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf, jërëjëf sunu ndongo loolu sant Mbeng. Macha Allah, maa ngi koy wax léegi rek, Ni di Babacar Mbengue, maa ngi wax rek ni ci jataay bii kat jàpp naa ni moo fi gën a neexu sant. Mi ngi noonu, jàngal nañu alxuraan ju neex ci soratu Taaha, macha Allah. Soratu Taaha la jàng, jànge ko njàng mu pasefu. Di ko ñaanal li ñu ñaanal ay moromam mooy Yàlla def leen ay magu lislaam. Moom nag ma nga moo jógee fii ci xay, macha Allah, ku ni xay ni Canaba, ndax ñaari dëkk yi nekkatun sax ñaari dëkk, mais benn dëkk la, ndax dëkkin wi rafet na, yàgg na ci lépp silwise. Ñi ngi mi ngi noonu. Kon ñi ngi nuyu sax nag bu neexee fële ca xay moom du ñu fa dugg benn yoon ca nuyuwun ki nga xam ni moom la Yàlla teg ci boppu daara yi, muy Oustaz Dame Xulle, di jàngalekat, di yarkat, mais aussi nekk imam ba foofu ci xay. Aussi ñi ngi koy nuyu, di ko ziara, di ko jox wàccuwaayam. Xam naa aussi jataay yi incha Allah comme ni ñu ko daan defee rek, bu ñu demee nag ba àgg ci cëppaandaw ja, dañuy dem ci moom ni ko liggéey bi de lii la woon. Bu ko defee moom mooy joxe ay appréciation. Émission bi foofu lay tëjee. Yàlla na Yàlla defal ñu rek ñu dem a dem a dem ba àgg ca ba naan suba la kori ci lépp nekk loo xamante Yàlla dañu koy nangul. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ñu dem ci sunu ñeenteelu ndongo ci jataay bi, di ku ñu wax Fatim Samb. Fatim Samb nag dafa nekk doomu Serigne Modou Samb ak Soxna Ndey Dia, jóge fële ca Touba Mbacké. Ñu bàyyi ko mu jàngal ñu li ko jàppandi ci téere Yàlla bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى. ما ضل صاحبكم وما غوى. وما ينطق عن الهوى. إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى. ذو مرة فاستوى. وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى. فكان قاب قوسين أو أدنى. فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى. أفتمارونه على ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى. عندها جنة المأوى. إذ يغشى السدرة ما يغشى. ما زاغ البصر وما طغى. لقد رأى من آيات ربه الكبرى. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى. ألكم الذكر وله الأنثى. تلك إذا قسمة ضيزى. إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس. ولقد جاءهم من ربهم الهدى. أم للإنسان ما تمنى. فلله الآخرة والأولى. صدق الله العظيم.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf Fatim Samb di sunu ñeenteelu ndongo. Waaye dama gis ni jigéen ñi moom fas ñu ko yéene bàyyi góor ñi, ndax it noonu rek la mën a demee. Yàlla na Yàlla def leen ngeen nekk ay magul islam. Moom moo jógee Touba Mbacké. Relation Touba Mbacké ak Thiénaba yàgg lool, macha Allah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara bu baax, di nuyu Serigne Mountakha Mbacké mi nga xam ni moom mooy xalif généralu kullu murit. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaara, di ko jox wàccuwaayam. Kon ñu ñëw ci sunu juróomeelu ndongo, ci it mooy ki nga xam moo war a tëj njàng mi, di ku ñu wax Modou Thiam, di doomu Serigne Alaaji Thiam ak Soxna Yaasin Diop. Mu jàngal ñu li ko jàppandi ci téere Yàlla bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. صدق الله العظيم.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf sunu ndongo loolu nga xam moo ñu mujj jàngal ci jataay bi, di ku ñuy wax Modou Thiam, jóge Dakar, di doomu Serigne Alaaji Thiam ak soxna Yacine Diop. Moom moo ñu jàngal sootul Kahfi, macha Allah. Waaye nag soxna si nga xam ni moo nekkoon ñeenteelu ki jàng ci jataay bi di Fatim Samb, moom sootul Najmi la jàngoon, macha Allah. Pour ñuy topp di lu am solo, kon ñoom ñëpp rek kenn ku nekk jàng alquran ji ci bu la dégg nga jàng rek ñu xam ni ki lay jàngal sonn na ci yow, parce que alquran ji jaar na yoon ci it neex na. Yàlla na Yàlla dafa leen tawfiq, dafa leen taysiir, def leen yéen ñëpp ngeen nekk ay magul islam. Oustaz, mu mel nag ni agsi nañ ci sunu cëppaandaw, macha Allah, ci jataay bi. Waaye bala may ñëw ak yow ci laaju ngëneelu jàngal sa doom alquran, dafa am man loo xam man maa ko seetlu sama bopp man, muy sa diggante ak sëñ Mbay Jenn. Gis naa ni diggante bu rafet la, diggante bu ritax la. Looñ ci mën a wax avant nga dugg ci sama laaj ca mooy ngëneelu jàngal sa doom alquran?
Ok, tabarakàllah, jërëjëf al imam Mamour Mbeng, macha Allah, ñu lay ndokkeelaat bu baax, di ndokkeel sëñ Talla, di ndokkeel sëñ Alpha nga xam ne mooy tabarakàllah directeur bu Thiénaba TV, di ndokkeel jullit ñëpp si weer wu màgg wu sell wu nekk di seeru Ramadan al mubarak, comme ni ma ko waxee si ginnaaw rek, di ñaan Yàlla mu nangul yëpp fa tabarakallaahu. Bu ñëwee sa laaj nag, laaj bu am solo nga laaj, laaj bu ma neex tamit, laaj boo xam ne danaa bég ak am cawarte pour tontu si, di sama alaqa, maanaam sama diggante ak Baye Mbaye Jenn. Diggante maanaam bu rafet la, diggante bu ratax la, diggante liggéeykat ak akay liggéeyal, waaye diggante mën naa wax ne diggante soppe ak soppeem, waaye diggante ñaar ñoo xam ne dañoo jóg pour liggéey si alquran, ñaar ñoo xam ne dañooy liggéey si diine, dañoo jóg si liggéey si diine. Te Rasulullah sallallahu alayhi wasallam daf ne almaru maa man ahaba, waa ji dafay ànd ak ki nga xam ne moom la sopp, ñoo bokk ñu lañ sopp. Alquran te waxaat ne kullu hisbin bimaa ladayhim farihuuna, kuréel gu nekk la ñuy yëngatu moom la ñuy bëggee. Mbay Mbay nag suñ diggante lu tax mu gën a kii, mu gën a rafet, moom boo ko xamee xam ne liggéey rek ak góorgóorlu ak gëm sa bopp moo ko neex. Bu la dénkee liggéey mu gis ne yaa ngi siy góorgóorlu di si def la la war, di si def li sa kéemtalaay kàttan, moom dafay taxaw pour apprécier la, dafay taxaw te pour jàppale la si côté yëpp nag. Waaw, Baye Mbaye nit la koo xam ne bu la xasee joxee liggéey, maanaam du la fakkastal de, dana la bàyyi liggéey bi, waaye tamit dana seet lépp loo xam ne rek dana jëmal liggéey bi kanam, dala moo xam si wax la, moo xam si jëf la, da siy taxaw. Looloo tax nag moo tax suñu liggéey ko donte ñun lu ñu dénk sax xaw nañ see xeebu, xaw nañ see néew doole, waaye moom taxaw na si lépp loo xam ne rek dana jëmal liggéey bi kanam mu def ko. Kon loolu moo tax seen relation gën a kii, maanaam moom daara ji bëgg na daara ji, bëgg na te alquran, bëgg na te lu baax, jël daara ji teg ko si suñ loxo ñu siy góorgóorlu. Looloo tax daal suñu relation rafet. Ñu ñaan Yàlla nag lépp lu mu rafet rek Naka Yàlla yokk mu gën a rafet. Ndax tamit loolu mooy yokkute diine ji, loolu mooy yokkute daara ji, loolu mooy yokkute Alquran. Ndax moom moo ubbi daara ji si njàmbaaram ak si alalam ak si dooleem, jël ko teg ko suñu loxo. Kon ñun ñu ko dénk ak moom mu ko samp, bu suñu relation gën a rafet rek, gën a ratax rek, fa tabaarakallaahu, li ñu bëgg dañ ko am. Te li ñu bëgg rek mooy defar ay xale, defar ay monument, defar ay borom xam-xam, ba bu ëllëgee bu ñu jógee servir réew mi, macha Allah. Bu mu ñëwee nag ci sa beneen laaj bi, mooy ngëneelu jàngal sa doom Alquran. Alquran mooy lépp. Alquran mooy defar fii, mooy defar fële. Ñenn si ndongo yi, dafa am si ñu doon jàng si ndongo yi, dafa am koo xam ne papaam dafa jiitu. Bi muy jàng Alquran, dafa am li sama xel dem. Rasulullah sallallahu dafa wax si hadis ne képp ku jàng Alquran ku jàng ko benn xaraf si téere bi Yàlla bi, xam nga si 10 yiw. Mu ne waxuma alif laam miim xarf, waaye alifun harfun wa laamun harfun wa miimun harfun. Yow nag nga nekk jullit, dugal sa doom ci Alquran. Alquran nga xam ne moo tax Yàlla maanaam def asamaan ak suuf. Sa doom nekk ci kaw suuf di jàng Alquran, yow nga nekk ci biir suuf, ak leer la, ak barke la. C'est-à-dire li ma bëgg a wax, képp koo xam ne jël na sa doom def ko ci Alquran, ngëneel Alquran mën na lay topp, defar fii sa àddina, waaye defar fële sa àllaaxira. Ndax Alquran mooy delluwaay bi, Alquran mooy defar nit ñi, mooy defar àddina. Ndax waa ji waxoon na ne foofu xinaaw la si laa faqar yatba'uhu wa huwa sifaawu li si durri wa si wasabi. Alquran mooy koom li nga xam ne ku ko am ñàkk dootul topp, ku ko am maanaam ñàkk wan la ginnaaw. Beneen ba tamit, beneen borom xam ko waxoon ne xif bil kitaabi la si lam yafaw xidamun fii la ajaayib laa tura wala tusam. Mu ne jógal nga góorgóorlu def sa jihaad si téere bi nga xam ne maanaam ñàkk du ko topp. Maanaam beneen ba tamit xam na ay xarbaax yoo xam ne kenn mënu koy lim. Beneen ba Alquran, li tax ngëneel ko jàngal ko sa doom ak jàng ko am solo. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo waxoon ne adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, sama borom yar na ma def mu defar sama yar. Te buñ laajee Aïcha nga xam ne moo sëso si Yonent sallallahu alayhi wasallam, ne ko waa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lu doon secret, lu tax Yàlla tagg ko, def ne jikkoom yëpp moo doon Alquran. Maanaam Alquran Rasul, Yonent sallallahu alayhi wasallam bi bu tegee la, waaye Yonent sallallahu alayhi wasallam Alquran di dox la. Mu ne kaana xuluqul Quran, maanaam jikkoom moo doon Alquran. Kon nga jël ko jàngaloo ko sa doom nag, def si moom Alquran, Alquran yar ko, Alquran produit ko, mbir la moo xam ne jullit bu nekk war na see kii. Te jullit Alquran mooy delluwaayam, Alquran mooy saxuwaayam, Alquran mooy attekaayam. Bu ko defee nag, képp koo xam ne bëgg nga sa doom tegu si yoon, def lu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wax, maa naax la laa waladun li walidun waladuhu ahsan min adabil hasan. Maanaam waajur du may doomam lu gën yar bu rafet. Yar bu rafet pire, yar dëgg, maanaam jikko dëgg, jàmbaar dëgg, garmi dëgg, li koy defar mooy Alquran. Kon li ma bëgg a wax mooy ngëneelu jàngal sa doom Alquran mooy sa doom da, maanaam yaram dana baax, addinaam dana baax. Yow mi waajur wi dugal sa doom si Alquran, sa àddina dana neex, sa àllaaxira neex. Kon ngëneelul jàngal sa doom Alquran, ngëneel la goo xam ne yemul fii de sa àddina, sa àddina dana neex, sa àllaaxira neex. Kon li ma bëgg a wax mooy képp koo xam ne bëgg naa réussir rek, Alquran mooy delluwaay bi. Képp koo xam ne bëgg na jàmm, Alquran mooy joxe jàmm. Képp koo xam ne bëgg na koom, Alquran mooy koom-koom bi. Képp koo xam ne bëgg na boo lëgee nga siggi si sa kanam njaboot, siggi si kanam Rabbul izzati wal jabaruti mi Yàlla suñu borom, Alquran moo la say dimbale. Kon loolu benn la si pion yi nga xam ne ngëneel la goo xam ne Alquran dana ko joxe. Ndax jullit bu nekk bëgg na ngërëmal Yàlla, bëgg na ngërëmal Yonent sallallahu alayhi wasallam. Te li koy joxe rek mooy fexe ba Alquran nekk si yow, Alquran di dox si yow, waaye tamit Alquran di dund si yow, mu nekk si yow waaye nekk sa njaboot. Kon daal sëñ Mamor, ngëneelu jàngal sa doom Alquran ngëneelu lu rëy rëy la. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wax na si lu bëree bëree bëri. Yàlla suñu borom tudd ay aay yu bëri di wax daraja Alquran ak barke bi ak leer gi ak ngëneel li. Mag ñi baax ñi tamit ak salafu saalih ak taabiin taabiin yi, saxaaba yi ñëpp wax nañ si Alquran lu bëree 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 bëri. Kon daal si gàttal, ngëneelu jàngal sa doom Alquran ngëneel lu rëy la, ngëneel lu barke la, koo xam ne ku ko def sa àddina dana neex, sa àllaaxira dana neex, macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf Oustaz Mouhamed Diallo. Kon ñoo ko déggandoo, ngëneelu jàngal Alquran sa doom day ngëneel loo xamante ne bii dalay topp fii ci àddina, topp la fële ci àllaaxira, macha Allah. Waaye xale bi jariñu ci aussi, waajur yi jariñu ci. Di lu am solo, di ay kàddu yu am solo yoo xamante ne bii moom la tëjee jotaay bi. Waaye yi mu ko laytaayee ci digganteem ak Sëriñ Mbaye Babacar Diène, di relation bu rafet ci diggante nit ki ak ki nga xamante ne bii seq nañ liggéey, mais nit ki aussi ak ki nga xam seq nañ toolu Alquran, di lu am solo. Kon mbokk yi, lii day mooy li nga xam ni moom lañ leen jëlee la woon fii ci daaray Iqra, fii ci Thiénaba Seck, macha Allah.
Ki nga xam ne mooy directeur bi di Sëriñ Babacar Mbaye Diène, waaye ki nga xam moo jiite njàngale mi di Oustaz Mouhamad Diallo ak ñi mu ko seqal ci jàngalekat yi, di lu am solo. Ki ñu àndaloon ci caméra bi mooy Sëriñ Talla Sarr, di caméramanu daara yi. Di leen jox dig daje beneen yoon ak jeneen daara. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentéral ngir mbir mi gën a am fayda.